Loolu moom am naa ci fulla bu toll ne su ma xamee ne doo wax dëgg, doo ma jiite, du ma bokk ak yow làng, du ma ànd ak yow.
Ci fulla la bokk.
Est-ce que xam na am na benn ministre ci ministre yoo xam ne Sarr la sant, sant bi rek laa mën a joxe. Bañ ko bëggee njëkk a nommé, dafa lànk ndax Sonko. Biñ ko proposé waatee, dafa lànk. Biñ dàqee Sonko la doog a nangu, parce que moom ay principe ba bokkoon na ci Sonko.
Kooku gëm na ay principe.
Waaw, bokkoon na ci Sonko du ma jiite.
Kooku nitu principe la.
Waaw, njëkkoon nañ ko wax mu bañ, ñu waxaat ko mu bañ. Deuxième remaniement bi Sonko demee ba ñeent fond gouvernement, biñ ko waxee la ne voilà, moom mën na liggéey ak Diomaye mais mënut a liggéey ak Sonko. Léegi ñoom Abdou, biñ ne salaamaaleykum gouvernement rek, ñoom dañoo ñëw daw dugg. Mary Teuw, ñëpp dugg. Léegi discours bi Sonko discours démb, li tax ma ne moom laa leen doon bañal mooy ñi ngi doon ànd ak Sonko, mu taxaw di yàq deru Sénégal, mu taxaw di yàq deru réew mi, ñu ne gongo.
Nee na de ci moom la ñuy langaamu di ko neexal ba am poste.
Waaw, parce que gis nga communication bi mu def démb, bu baax la ci moom ah.
Waay, baax na ci moom.
Te waruñu ci woon a egg ak moom.
Te Neexu la weddi nag.
Neexu la weddi parce que dëgg la. Si Sonko moom li mu wax démb dëgg la, parce que lii lañ leen bañal. Bi Sonko nekkee di waxi caaxaan ak waxi nax sa kandang, man ak yow ak ñeneen ñoo toogoon fii naan Sonko lii muy wax du dëgg. Ñoom ak Sonko àndoon di tenir ay conférence de presse, di dem ci émission yi, vidéo yi sont là, naan li Sonko wax dëgg la. Léegi ñoom bu ñu wëlbati ko waatee ni li Sonko di wax du dëgg, Sonko day ñëw am ndam ci seen kaw.
Bu baax.
Te pourtant loolu lépp lañ leen doon bañal.
Mënoon na ñàkk sax.
Mënoon na ñàkk. Départ ba gisoo Al Amin Lo li ko dal ba mënut. Al Amin Lo fi mu ne nii mënatul wax lu saf xorom. Tey Diomaye, man su ma ko doon conseillé, dama naan ko: est-ce que doo wàcce Al Amin? Bu fekkee da nga bëgg politique, demal wuti premier ministre bu mën a politique. Parce que Al Amin, avant muy ñëw nekk ci premier ministre, la yàq image am moom Al Amin, yàq waxam, yàq crédibilité kàddoom. Mooy ba mu toogee daan ne dan noo dribblé. Mag mu toll Al Amin Lo nekk Banque mondiale xaw ma, banque CB BCEAO xaw ma, liggéey jàng. Xanaa man sax boo ma dénkoon yenn kii mënoo maa dribblé. Moom mu ñëw toog osé ne ñun dañu dribblé, taxaw daan ne dette cachée am na.
Moo ñu ko waxoon de.
Ba Cheikh Yérim naan est-ce que kii wér na. Osé waat, wëlbatikuwaat, ñëw ñu def la premier ministre, nga am problème la nga waxoon. Fi ne nii raar na nga dégg Al Amin loo wax, parce que la mu waxoon moo ko téye.
Il est silencieux de, dafa Dafa tënku.
Voilà. Non. Wax jaa ko téye. Munut fi ne nii boo ko taal koo ci tàllal micro ne ko dette cachée, mu ne tuubi ruubi, du ñemee sax ŋaang. Te ay 2 mois, un an ci ginnaaw, koo ne dette cachée, mu ne premier ministre wax na dëgg. Compte 1000 milliards, ñu ne wax na dëgg. Léegi nag seen passé mu ngi leen di dab, di leen rattrapé. Ousmane Sonko passé moom amu ci problème, parce que Ousmane Sonko jàppe na boo yi ko topp ak gars yi ay kii nu mu sax IA la leen jàppe. Moom amul problème, xam IA la leen jàppe wala PlayStation yooyu xale yi yor di jouer. Mais ñoom ñi ñu amuñ ñuñ àndal ñu leen mën a jàppe IA, parce que ñi leen topp ay nit lañ yor a xel di xalaat. Looloo tax fi mu ne nii communication parti Diomaye bi mu tudd sax Communication kiiraay du am benn impact, parce que ñi ko war a porter, ku ci nekk boo delloo ginnaaw daa am loo waxoon loo xam ne Soo waxaatee leneen, dañuy indi vidéo boobu koleel la Dootoo am loo wax.
Kiiraay. Tënk na. tegal la ko fi. Malheureusement.
Léegi nag fi mu ne nii kiiraay bay ba mu wut ay tête yu bees, na wut tête yu bees tàq. Diomaye prochaine fois fekkee day recruter wala day kii, na dem wuti tête yu bees tàq yoo xam ne yàgg nañoo jàmmaarloog Sonko. Communication bu mën a daanee Sonko, xam nga ñoon ñoo ko yor. Ñenn ci waa kër Macky Sall, ñenn ñi, ñenn laa wax nag, bariwul de, ak ñun ñii nga xam ne ñu ngi ci presse bi ak yenn journalistes yi, ñooñu ñoo mën a wax ci Sonko heure bi lu nit ñi déglu, parce que ñooñoo yàgg a wax.
Ñoo doon wax démb.
Yàgg alerté. Mais ña ko doon topp di ko muritoo ko taalibe wu moom di ko bind message SMS, nañ waaj. Waaw, à tout moment SMS yi kay léegi mu ñëw ci mbedd
À tout moment clatement mën na am. Mbir yi mën naa di génn ci mbedd mi.
À tout moment clatement day ñëw ci mbedd bi.
Su boobaa nag
Loolu nag lañ leen di lan lañ doon bañal. Moo tax képp koy àndal daal faatu, man su ma sañoon.
Dëggu ci, dëggu ci.
Dëggu ci. Soo demee ba gis ne lim nekk du dëgg, ak lu ngeen mën a bokk, taxawal ne lii du dëgg. Mais solidarité gouvernementale, man naa feqte rek laa ko jàppe. Waaw, man moom loolu laa ko jàppe. Ki koo dégg mu naan solidarité gouvernementale, dama naan naa feq nga. Solidarité kenn du ko def ci ay fen. Ñoom ñëpp a ci yam nag.
Nit ki di def mu leer na ne li muy def. Dara dara du ci.
Waaw. Dara du ci dëgg, dara amu ci.
Ba pare nga ànd ci ak moom ba noppi di ko tàccu.
Nga ne xiim dëgg bal bi Di ko tàccu. Ngeen dem ba xuloo, nga ne ko li nga nekkoon du dëgg.
Dëgg Yàlla.
Man de boo ko waxee, kee laay gën a jàpp ka yow.
Ka yow,
Ki nekkoon ci tappale yi, moom laay gën a jàpp ka yow mi, yow nga xam ne yaa ngi ko xamoon ne mu ngi tappale. Waxoo ma ko, Nga dem ba mu génn, nga ne ma pourtant de xamoon naa ko. Mu ngi mel ne sàcc bi dugg kër Faatu rek, ma séen ko mu sàcc dem ba génn. Ma dem benn moment ma ne ko pourtant bi muy sàcc di génn de yëg naa ko.
Ah.
Sama kër di doo dafa dugg, ndax dama naan la yaa complot ak sàcc.
Kooku jaratul
Jaratul wóolu. Sénégal daal nañ ko defaraat, defaraat jikko yi. Ku nekk di wax li nga gëm. Moo gën a dal xel.
Mais Abdou, réew mi nag vraiment mi ngi toll ci impasse boo xam ne kenn mënu la koo wax. Bu président de la République di massifier partem, président Assemblée nationale ma ngay wër di jaay kartam. Kañ la ñuy jublu dëgg?
Ana Sénégal ngay laaj kay.
Askan wi.
Da nga naan ana Sénégal.
Dans tout ça.
Maanaam bu loolu yëpp amee, Sénégal anam? Sénégal benn ballon la, ballon. Ñi ngi ko teg ci digg stade bi. Bu kiiraay dóoree mu jëm nii, Pastef dóor mu jëm nii, Sénégal ni ci digg bi.
Ñu ñuy ping pong.
Ñu ñuy ping pong. Opposition bi, ñenn ñi kenn comprendre li ñuy def, kenn comprendre seen jeu. Seen pat pataaral ji, seen tekk tekkaaral ji, c'est autre chose quoi. Affaire yi day dem ba dootoo comprendre lu muy nuróol. Boole ci ñenn ci, nañ ma baal, ñenn ci opposition bi, xaaj bi ñii ngi waxtaan ak Jomaay ci suuf, ñii di waxtaan ci te kenn yëgul, te buñ demee télé bi mel ne du ñoom. Man affaire yi dama toog ba mu yàgg, ma damay toog sama kër bu yàgg, ma xalaat politiciens yeeg ni ñuy doxale, man mu yéem ma daal. Mu yéem ma. Dañoo mën a dem def seen lu ne weng bu ñëwee ci télé bi. Gis nga bu ñu waxee rek nga ne noo kii boo tëree Jomaay mu rendi ko. Fekk na daanaka dem moom mook jogam Jomaay njokkanaloo. Affaire yi da lay yéem. Doo comprendre. Léegi nag ñi topp seen ginnaaw, ñooñu la ñuy sacrifier, ñooñu la ñuy sànq. Suñ demee war a dem, bu ñu waree war a transhumé, xam nga lu ñu lay wax? Intérêt réew mi.
Kese.
Léegi réew mi daal, bal bi lañ teg ci suuf. Suñ demee ba mu yàgg rek dañ naan intérêt réew Ñun réew mi la ñuy tulli fii, ñun la ñuy paasante fii, ñun ñoo ne ci digg bi.
Intérêt réew mi. Ñun ñoo sonn rek.
Ñun ñoo sonn, ñooy voté, ñooy joxe, ñun la ñuy dagg impôt, ñun la ñuy def lépp. Waaye bu dégagé jotee, ñun la ñuy yëkkate ba ci kaw, zongale ñu, tulli ñu ca àll ba. Loolu nag il est temps ñu jug ci nag, wala dañoo toog ni rek di seetaan?
Jot na de en tout cas.
Ah, dëgg-dëgg.
Ma ne ko jot na de en tout cas. Alors njaayum carte Pastef gi moom mu ngi gën di mu ngi jax de, gaa yaa ngi jaay de.
Na xam nga Sonko dafa xam ne ñuy wute xaalis nag.
Seetlu nga loolu? Mi ngi jaay de en tout cas.
Xam nga da nga naan 1000 francs du dara. 100.
C'est rien du tout.
La illa, fekk mën na la cee récolter milliard. 100 personnes, 1000 francs, 100 000. 200 personnes, 1000 francs, 200 000. Ngay xeeb, xeebu ko de. Ñuy rompat alalu askan bi. Sonko 2020, 2014 ba léegi mu ngi rompat askan bi, te bi mu faloo defalul dara askan bi.
Surtout ça.
Surtout te njaayum carte itam ay bluffé, dañuy bluffé nit ñi, jafaale yenn kii, sonal nit ñi, coow lu bari, communication am jot. Mais biñ demee élection la lépp di leer.
Waaw, mais moom mi ngi exiger à ce que ñu dem élection, parce que ñoom dañoo jàpp ne président de la République à tout moment mën na bañ a respecter calendrier électoral bi. Nee nañu ñoom date rek la ñu soxla, datu élection. Mooy ne ñoom pare nañ ci plan yëpp.
Ah, pare nañ pour dem élection parce que amuñ, defuñ dara di wër di wër di tambambalu kay. Boo amee élection dem wër tambambalu rek. Ñoom amuñu benn problème fi mu ne nii. Pastef mën nañ tëgg élection tey, gannaaw suba ñu tëggaat élection gannaaw suba, parce que ñoom am nañ jot, liggéeyuñ. Waaye bu yoree gouvernement di liggéey, réew mi am fu mu toll, réew mi heure bi soxlawul élection de. On se dit là, bu ñu waxee dëgg nag.
Liñ gën a soxla de mooy yëkkati
Heure bi réew mi kay, suñu économie bi nërmeelu lañ gën a soxla ko élection.
Waaw, loolu lañ gën a soxla de.
Te élection yi sax dañ ko war a cumuler, local yi ak les kii, dañ ko war a cumuler, seet ko mu nekk benn dépense. Parce que Sénégal fi mu ne nii, man jàpp naa ni tëgg fi élection heure bi yabel day dugg sax, parce que amuñu xaalis bu ñu ko tëggee.
Ah, loolu de lañ ñu wax, xaalis amul ci réew.
Xaalis amul. Léegi kay bàyyil ba décembre nga tas assemblée. 2027 nga boole lépp.
Def ñaari élection yi.
Waaw.
Couplé ko.
Décembre nga ne ko rajax. Boo demee 2027 nga xool ban kii bu baax, fekk ñu suqaliku, nga tëgg élection yëpp benn yoon.
Président xam naa dafay xaar Conseil constitutionnel mu tontu ko.
Waaw, Conseil constitutionnel war na Waaw, ci couplage.
mbirum couplage élection yi.
Mais Ousmane Sonko sax, est-ce que dina nekk candidat?
On ne sait pas, en tout cas ñu ngi xaar.
Est-ce que moom dina nekk candidat ci élection yi? Parce que Bu ko maître Moussa Sarr defee recours, Conseil constitutionnel mën na ko seppi.
Ñu ngi xaarandi.
Est-ce que xam nga élection locale, ministre de l'Intérieur kese moo mën a génne, astafurlah, bam kii la, Matar Cissé.
Matar Cissé.
Ministre de l'Intérieur kese moo mën a recours candidat élection locale. Moom rek moo mën a signaler Conseil constitutionnel candidat. Moo tax Sonko bañ ko bàyyee mu jàll candidature de 2000 kii élection législative ya, ma ne nu mu tuddee sax, Jean Baptiste Tine, dëgg Yàlla lim def tegu ko fet. Moo tax bañ demee kalaame leen mook Barthélémy Dias, Conseil constitutionnel leen man mënu ma si dara.
Mënuma ci dara.
Mun fond bi rek la ubbi na leen.
2024.
Yéen ñi ñëw kalaame si, amu leen, waru leen a ñëw kalaame si.
Waru leen a ñëw.
Ministre de l'Intérieur moo waroon a bind ne Conseil constitutionnel, Barthélémy Dias mais ak Sonko seppil ma leen.
2024 la.
Bu ko defee Conseil constitutionnel seppi leen teg ne.
Thierno moo saisiroon Conseil constitutionnel.
Waaw, ak kee ak waa Takku Wallu. Pour kaawu Barthélémy Dias. Thierno ca présidentielle la saisiroon.
Karim.
Présidentielle, ñun candidat yi mën nañ saisir Conseil constitutionnel. Mais bu dee élection locale, seul ministre de l'Intérieur rek. Boo demee noonu lañ ko bindee, dañ ne seul ministre de l'Intérieur kese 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 moom moo mën a dem ne Conseil constitutionnel Fatou Kama meekat xoolal ma ay mbiram.